Yow mi am na mel kay ma wan la kay na manti kook buur ba kii la. Yow borom na mel kay ma wan la kay na manti kook buur ba kii la. Sëriñ Tuubaa mi noon min na laay ila la ay na muritu laay yesal na. Cheikh Béthio fa jëm min na yoon wi man na gëm sax kii du yóbbu. Kaañu dellu fa jébbalal sa ruugi ndem Yàllaay cosaanam dëggal ko ndax nga am ngërëm nan ca leer ya man di xeetali ca gaayu mar dee taxul nga raw mucc gaa ngi ñëw leen tarbiyan ci yoon wi di leen nekk. Soo amul ngërëm ay mu yay la leer na Cheikh Béthio mat wasila jiite jànkalaar yaa ca yoon wa kay leen jaan yu mag ya ak seen lëndëm ga. Soo xamul borom jamono gëm ko gëw ma sëg mucc ca pax yu xóot ya. Jëf rawee su fa kay ma dee la ñaan ci yërmandeem Yàlla may la xol bu mësta bañ Cheikh Béthio raw maa ko war ni doo gis mbugal ya. Cheikh bi ñii la bañ ak ñii la noono ñoom di Serigne Saliou lañ bëggul ndax maandu leen ci kii ndax mbiram de Yàlla te Yàlla xel xalaasul mbiram ndax sañ-sañam la yor te lu ko soob def nangu leen dogal yi Mbàkke mooma yeewu leen balaara ca weesoo kuy xalaat nde dootal gëmentu bay nelaw ëllëg jar na sentu soo bañoon Cheikh Béthio di nga fa waaru. Sëriñ Saaliw rekk a man ca bis ba kuy ñañom de doo jaar siraat ba. Sant war na waa asalem saara Mbàkke yaa fi jër wër di daara. Yéena am mbégam am ngërëm de dange xam bu leen boyal kii jafal na. Sëriñ Sal Kaolack mi sagal na ahlu bayti am ngeen jaraama. Yéena jaay njureel dindi ko taalibe njaam yéena yay ki leen mas njaboote. Waaw booba juru xewul sant leen ko lana fa moom pësi fa koy ndar gaajo. Sëriñ Xaadim Cuun maa ko naw sa xam-xam salgal tàppe ak yërmandem jë. Sëriñ Xaadim Lo sek fitam wa gëm Sëriñ Saaliw mi borom bi xol ba daa rafet ki lewet na yal na ak wéram sax ki dal na sal siwis yaram ki desiw na Cheikh bi masta woote mu wuute.